Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا شيخنا أحمد بامبا، ونفعنا الله ببركاته. Bokki Touba Mbella, bokki jullit yi fi daje, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadiim, ñoo ngi nuyu mbooleem bokk yi fi teew yépp ci turu commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci biir daayiratul muhsiniina wal muhsinaat, ëmb mbooleem sëti Sëriñ Mahmoudan yi, yu góor yi ak yu jigéen yi. Te daayira boobu Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Ahmadou Mbacke nekk ca kanam di jawriñu daayira bi yëpp. Ñoo ngi beral nuyoo sunu kilifa yu tedd yi di Sëriñ Cheikh Mbacke, xalifa Sëriñ Mahmoudan, ak mbooleem njabootu Sëriñ Mahmoudan gépp, di ñaan sunu borom guddal seen fan, wéral seen cër, liggéey bi leen seen waajur yi bàyyee ñu àgge ko fu leen soob te ñu ànd ko ñoom. Di dellu di gërëmaat sunu borom bu baax a baax ci bis bii nga xamante ne moom lañu baaxoo at mu jot ñu di ko woote, di ko gàttandoo màggalu Tuubaa Mbeela, di ko gàttandoo bis bi nga xamante ne bisub Sëriñ Mahmoudan la, di bis boo xamante ne sëriñ bi ci boppam moo ko doon wooteel boppam te yàgg koo wootee ba wan ñu ginnaawam ak njabootam di ko woote. Muy bis boo xamante ne bis bu ñu fonk la, bis bu ñu yitteel la, bis bu ñu ñor la, muy mbooleem sëti Sëriñ Mahmoudan yi ak mbooleem njabootu Sëriñ Mahmoudan. Ñuy sant ñépp ñoo xamante ne jàpp nañ ci bis bi ba moom ba ñu agsi fii. Di nuyu Sëriñ Ahmadu mi nga xamante ne tey moom lañu jagleel jataay bi tey, ndax at mu jot ni ñu ko baaxee rek di ko defee mooy ngir ñu man cee jële ay njàngat yoo xamante ne nii danañ ko mën a jariñoo, ni ki nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, wax ne bis yi mooy dañ cee war a duñ ko war a dundal ci mbooleem anam yëpp. Anam yi nag ba ca jiitu mooy dundal ko ci ruu, ci xam-xam. La ca topp mooy dundal ko ci bernde, te yépp benn mënu cee ñàkk, ndax dundal ko ci xam-xam, dundal ko ci ruux, ba ku fi jógee man cee jariñu, man fee jëlee njariñ loo xamante ne dana ko mën a jariñoo. Moo waral ñu tànn ay borom xam-xam di leen jagleel jataay bi ba bañ ko tàmbalee ci 2003 ba léegi si nga xam ne war naa yàgg lool, nga xam ne ñaari at yi day mel ne wala menn at mi rek lañ ko def, te loolu xat-xati jamono moo ko waral defuñ ko. Ñoo ngi ñaan xat-xat yooyu Yàlla na ko suñu borom jeexal ba bu mu ñu jotati ba faaw. Ñoo ngi ñaan suñu borom def ko muy lépp di aw yiw, waaye atum daaw rek ci lañ ko jëlal. Kon day mel ne loolu moo waral ñuy woote bis bii ak jataay bii.
Tey jii nag ñu tànn koo xam ne mbokk la, bokk ci kër gi ci anam yépp, di Sëriñ Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mourtala Mbacke, way juróom bu jigéen it soxna Mariama di mbokk, muy suñu mbokk, di suñu mbokkum daara bi, ñu bokk jàng, xam ko lool, muy borom xam-xam. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mbooleem commission culturelle bi ñëpp rek ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp. Xëy na dama koo jaarale ci commission culturelle bi, waaye waa daayira ñëpp, ndax ci kàddu boobu laay waxe, ci seen taxawaay ak seen pësteef ak seenu takku ak ndaw ñi nga xamante ne ñoo taxaw ci jataay bi ba jëmmal jataay bi ba jataay bi mën a am. Te di leen xamal ne seen yéene mooy mbooleem loo xamante ne ni moom la sëriñ bi doon dundee wala ak dundam ak li ci aju lépp, fas nañ koo yéenee jëmmal ci mbooleem anam yépp, bind ko ci ay téere, pare wane ko tamit ci ay image, ba pare dundal ko tamit ba kenn ku ne mën cee jariñu, ba maas yi nga xamante ne ñooy ñëw sax mën a jariñu ci Sëriñ Mahmoudan. Ndax Sëriñ Mahmoudan dafa doon jëmm joo xam ne nii ak dundam dafa doon loo xam ne nii te buñ ko nettalee ku ne war na cee mën a jariñu. Kon li yitte yi mbooleem njaboot gi rek mooy kenn ku ne fexe ba dundal loolu. Loolu moo waral waxtu ne ñuy wane jataay bi. Waaye li seen yéene ak li seen mébét ak li seen bëgg-bëgg mooy teg tànk fa seen maam ju baax ja tegoon tànkam, di ca dox, di ca wax, di jokk tamit mbooleem ñi nga xamante ne ñoom la daan jokk, di jëf tamit lam daan jëf. Te loolu ñoom ñëpp ñu ngi ciy góorgóorlu, ndax doo gis kenn koo xamante ne nii ci lu mu wërta nekk la. Kon loolu ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaanal tamit mbooleem ñëpp ñu ñaanal ñu ci, di bañ a guddal kàddu gi rek, ndax guddi na te waxtu bi ñuy jote woon joxe woon jot na. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant mbooleem ñi nga xamante ne jàpp nañ ci ak mbooleem ñi fi teew ñëpp. Jërë ngeen jëf. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Thème bi nga xam ne bëgg nañ koo waxtaanee, bëgg cee ànd ak Sëriñ Ahmadou, mu nekk kuñ xam ci ay gëstu ak koo xam ne xam-xam rek moo ko yittew, moom la yittewoo, di ci wax ak a gëstu ak a bind. Thème bi nga xam ne nag bëgg nañ koo ànd ak yéen, mu nekk boo xam ne nii bu am solo la ci ku seetlu ni jamono di doxee jamono ji, rawatina ci képp koo xam ne nii da ngay askanoo ci sëriñ bi, te mooy ad-da'wa al-muridiyya wa daxilaatuha, woote bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko, ñu koy wax woote jëme ci soobu yoonu Yàlla, te loolu mooy almurid. Sëñ bi nag ni mu ko indee woon, yi nga xam ne ni dugg na ci yu baree bari te bokku ci, yooyu noonu moo ci lañ bëgg a waxtaanee. Nga xam ne suñu boroom ni mu bindee nit, da koo def mu nekk koo xam ne nii dafa gaaw a fàtte, def ko tamit ku tàyyeel. Dana man mbir sax, waaye ak tàyyeel dana ko yóbbu ci du ko def nam ko war a defee. Loolu moo tax su yónnee ab yónnente mu doxal ab diir ba mu jóge fi, ña fa nekk di doxal, bu dee ba mu yàgg mu yónniwaat keneen koo xam ne bu dikkee du sos waaye day sof ngir fàttali leen. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikk, mu nekk koo xam ne nii beneen yonente di topp ci ginnaawam, waaye dafa def boroom xam-xam yi ñu nekk ñoo xam ne nii ñooy taxaw seenu taxawaay, xam ne ñoom deesuñ leen donn ci alal, waaye ci liñ leen di donn mooy xam-xam. Mu def boroom xam-xam yi Ñu nekk warasatul anbiya yi, xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yonente yi. Doon googu ñu leen doon nag tax na saa yoo xamee ni nit ki mi ngi génn ci li nga xam ne nii mooy yoon wu jub wa, mu fàttali ko. Moo tax duñ wax fa zakkir fa inna zikra, dañuy wax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Del fàttali, ndax fàttali day jariñ ab jullit. Bu ñu xoolee nag li nga xam ne nii mi ngi xew ci yoon wi ci jamono jii, ci yoo xam ne nii sëñ bi ba mu dikkee dafa fekk na fi lislaam, waaye kenn ku nekk da koy dundee nam dëppoog bakkanam, bëgg-bëggam. Ba mu dikkee nag mu sóobu yoon wa nga xam ne nii fa la yonente bi sóobu woon, daal di jot ndigal la nga xam ne nii yonente bi jotoon na ko, te mooy fasda fasda, lii nii fàccal ko, tasaare ko, naka ñëpp jot. Mu fëgg poussière ba, setalaat ba mu set, mu daat koy bàyyi nag, def ko ci ay bind mu leer naññi. Waaye ubbeeku jamono tax na adduna bi dafa mel ne benn village, ku nekk day rootee fenn, te lim dikk nag mën na di ko dox, di ko doxee ba ba mu yàgg, day mel ne doxin woowu dañ koy mujj askane fam askanoo moom waa ji, moom ki nga xam ne moom mooy dox doxin woowu. Te fekk ne loolu nag jotewut ak daara la nga xam ne nii moom la boroom yoon wi tëraloon, ci la daan dox. Waaye loolu dafa nekk askan yoo xam ne nii wala ay mbir yoo xam ne nii ka koy def rek ci moom la askanoo, waaye askanoo bu ca yoon wa. Yooyu nag ña nekk ca biti taxaw di xool, ka nga xam ne ak defar yitteelu ko wala wax lu baax ci am mbir yitteelu ko, day jël lépp rek boole leen taxañ def ko ci am menn mbir, askanalee ko loolu. Loolu nag ci lañ bëgg a taxaw def ci ay jàngat yoo xam ne nii yaakaar nañ ne buñ fi jugee ku nekk dana ci mën a jariñoo, xam dëgg-dëggi wooteeb sëriñ bi. Kon daal li ñuy wax mooy sëriñ bi bu jaaree ci mawdu bi ba noppi, yaakaar naa danañ wax, dana wax sa nuqri'uka fala tansa. Li ma leen wax de wax naa leen ko waat ba du ngeen ko fàtteeti, illa ma sha Allah. Lañ ci bàyyi nag, yaakaar naa kenn ku nekk dana ci taxaw taxawaay boo xam ne nii dana am, Yàlla dana ci bég lool lool lool, borom yoon wi dana ci bég lool. Loolu nag dana tax ka taxaw fële di gis la feeñ rek xam dëgg-dëggi mbir mi ak ñiy def, mu mën a teqalek jëf ak ka koy jëf ak fa mu koy jëfee. Yaakaar naa bu seen bi jaaree dana leer nañ ñi. Sëriñ Ahmadou moom lañ fas yéenee àndal ci waxtaan wi, muy sëriñ Ahmadou Mbàkke, muy moom sëriñ Murtada mu sëriñ Cheikh Fati Fall mu sëriñ Maam Thierno Ibrahima, waajuram di soxna Mariama Mbàkke mu sëriñ Ibrahima Lo. Ñu ko kon dañ koy bàyyee kàddu gi rek mu tàmbali waxtaan wi, di jéggalu bu baax ci guddal gi.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ci ñëw ci dëkk bu sell bii di Touba Mbella, Di dëkkub Cheikh Mahmoudan moom Sëriñ Masamba. Di sant bu baax daayira sët yi nga xam ne ñoo amal jataay bi, di ko berndeele xel yi ak ruux yi, ginnaaw bu ñu berndeelee jëmm yi. Di leen jotal yitte ji nga xam ne ki ñu ma booleeloon mu doon jokkook man di Sëriñ Xaadim Sëriñ Fallu mu Cheikh Mahmoudan, yitte jim def ak ji mu am ci nun ak yitte woo gi. Ñuy ñaan Yàlla nangu liggéey bi te fay leen ci ngën ji fay. Ginnaaw loolu, dañoo waxoon ne nañu waxtaane ad daawatu al muridiyatu wa daxiil, mooy wooteb sëriñ bi ak li nga xam ne daa bàyyi ko feneen nar cee tàbbi. Loolu insha Allahu taala mooy waxtaan wi ci lu gàtt. Dana njëkk a leeral sëriñ bi wooteem boobi mooy lan, ci lan la woote jëm, kañ la ko tàmbalee woote, ña ko ca njëkk a topp fan la jaar ak ñoom. Ci lu gàtt doog a dugg nag ci yi nga xam ne yu tàbbi si la ci biir woote bi, nga xam ne jëmmi woote bi sëñ bi moom fa mu nekkoon fa la ne, leer naññi, wér keñ, dara mënu koo xajamal. Waaye murid yi nga xam ne ñooy jëfandikoo woote boobee ak ñi wuy si, léeg-léeg day am ay xajam-xajam yoo xam ne ci ñoom lay ne. Loolu it yenn xajam-xajam yoo xam ni du ñépp lay dal, waaye mën naa dal ñii bàyyi ña ca des. Yooyu danañ ko waxtaane ngir ku ci gis dara loo xam ni sikk la su bokkul ci yoon wi, su la dab nga fexe ba mën koo moytu. Li ñuy njëkk a wax mooy li sëñ Muhammad mi wax léegi rek, te mooy adduna nii la baaxoo. Sunu Borom tabaaraka wa taala, bi doomu aadama yi nekkee fii ci kaw suuf ba léegi, waxtu wu ne mi ngi leen di yónnee ay yonant. Yonant yooyu bu ñu ñëwee danañ jàngale njubug suñu Borom bi. Njub googee ca la ñuy ne ak ña leen nangoo topp. Waaye buñ fi jógee diir bu néew, seytaane day dal def liggéeyam ci yàq njàngale moomee, xajamal woote boobee, dugal ci sikk ak ay sikk sàkka, ba mbir ma kenn dootu ko xàmmeeti, kenn deetu xàmmeeti la wér ak la wérul. Sunu Borom yebal beneen yonant mu ñëw jàngalewaat njub gi. Njub gi moom genn la naka jekk. Ba ki ci mujj nag muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ginnaawam yonent dootul ñëw, waaye la dal ñépp da koo dal ginnaawam. Yonent bi xam ngeen ne bi mu fi jógee, Sayyidina Abu Bakrin Siddiq moo ko njëkk a wuutu. 2 at la def ci xilaafa gi, ak demam am nay wax. Waaye Sayyidina Umar ma nga xam ne moo ca topp moom ci jàkka ji lañ ko dóore jaasi moom. Sayyidina Usmaan ma ca toppit di ñetteelu xalifa, këram lañ ko gaw 40 fan ba fekk ko fa mu toog, caw ko lu toll ci 9 jaasi. Te ka ko ña ko ña ko doon def ay jullit lañ. Waaye ji ko caw nee na juróom benn yi dama ko def li wajhillaahi, ñett yi nag ma def ko ngir leneen nag neneen. Seydina Ali moom ci jàkka ji lañ ko jamee, lañ ko cawee jeesi, fekk muy julli jullit fajar. Kon ku ne xam na ne ginnaaw yonente bi itam li dal yonente yépp ya ko jiitu woon dal na ko, te mooy seytaane dal nay defub liggéeyam ba jéem a xajamal woote boobee. Waaye suñ boroom nag di def waxtu wu ne muy sàkk ñuy yeesal diine ji, muy ay mujaddiduuna yoo xam ni dañuy yeesal di leeralaat di jàngalewaat la fi yonente bi bàyyi woon. Loolee mësula dañ. Yonente bi sax wax na ne inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha wala amra diiniha. Suñu borom 100 at yu ne dana Waajal koo xam ne mooy ñëw yeesalaat diine ji, leeralaat ko, jàngalewaat ko, delloo ko fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Ñi doon yeesal diine nag, ki ci mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Moom it li dal ñépp faw it mu dal ko. Li dal yonente yu njëkk ya faw mu dal ko. Li dal rasulullahi faw mu dal ko sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy lam doon jàngale leer na nañ, waaye ginnaawam it ñi nga xam ne ñoo bëgg a jëfandikoo njàngaleem moomee, seytaane mi ngi defub liggéey ci seen biir ngir xajamal seenu doxin ak seenu taalibe. Loolu it lu mat a kon taxaw la, lu mat a waxtaane la. Foofu dañuy xamee am solo gi thème bi am solo. Kon ñu njëkkee wooteb sëriñ bi. Ku ne xam na ne sëriñ bu mag bi susul lu yees. La fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, loolee rek la jàngalewaat. Ginnaaw yonente bi daa bari lu dugg ci diine ji te bokk ci, bari luñ ci génne te mu bokkoon ci. Loolee nag la delloo siwaat na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee rek. Bi ko kenn ci tubaab yi, njiitu tubaab yi laajee laajam yu siiw yooyu di 18 laaj, bokk na ca da koo laaj tariqa bi ci lan la taxaw, mooy yoon wi ngay woote ci lan la taxaw. Sëñ bi da koo tontu ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawufi. Ne yoon wi mi ngi tegu ci kaw gëm Yàlla goo xam ne xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, ak lislaam yoo xam ni xam-xamu fiq moo koy jàngale, ak ixsaan boo xam ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Kon loolu mooy yoonu murit ci gàttal. Mbooleem li ñuy wax ci yoon wi génnul ñett yi, wala bu ko génnee bukkul ci yoon wi. Mooy ngëm, gëm gu wér gu tegu ci wéetal sunu borom tabaraka wa taala, te di ko jaamu te bañ koo booleeg dara, waaye di jëfe ndigalam yi yi mu gàll jaam ñi te ñu war koo jëfe ci cër, tàmbalee ci julleeg woor ak aj Makka ak la ca topp ak asaka, ak it jëflante bi nga xam ne mooy dox diggante nit ñi ni ko suñu borom nosee bëggee ñu di ko doxalee noonu. Ñetteel ba mooy ihsaan, mooy dox wuti sa borom tabaraka wa taala, ànd ak yéene ju sell ak sellal ci lépp, tey bàyyi xel suñu borom ci lépp. Loolu suñu borom moo loolu mën nañ ne sëñ bi tënk na ko ci bërëb yu baree bari, wax ne mooy woote bi. Ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al mujiidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati naja min fitna. Wax ne murid bi bu tàmbalee ci tawxiid, te mooy wéetal suñu borom ak la ca aju lépp, ak lañ war a gëm lépp ci wàlli pas-pas, teg ci jëfee yi jëf yi cër yi jëf, te mooy wàllu fiq, boole ca nag tasawuf bi nga xam ne day rafetal jëf yi, di ko sellal, te lépp tege ci mazhabu ahli sunna wal jamaa. Nee na kookee murid la boo xam ne mucc na ci fitna yi nga xam ne mooy dab murid yi, du ko dab mukk. Am na feneen fu mu wax ne ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi, lillahi ad'u bittafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qubila, lillahi ad'u bitasawufi maa makaarimi al axlaaqi wa huwa samia. Te mooy maa ngi woote jëm ci Yàlla ci tawxiid nag, tawxiid boo xam ni duma ko bàyyi mukk, duma jàdd am ngiram mukk, waaye di woote itam jëme ci sunu borom jaare ko ci fiq itam, te mooy jëfandikoo attey sunu borom yim nu gàll ci cër yi ak jëflante bi diggante doomu aadama yi. Waaye maa ngi woote ci jëm ci sunu borom jaare ko ci tasawuf itam, ànd ak jikko yu rafet. Kon loolu mooy wooteb sëriñ bi ci lu gàtt.
Laaj yooyu ñu ko laajoon, laaj nañ ko lan mooy seen jubluwaay. Mu wax ne wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala alkarim. Jubluwaay bi benn benn la, mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala rek mooy suñu yitte ci lépp. Murit yitteem jenn la, te mooy suñu borom rek lay dàkk, moom lay wut ngërëmam ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Kon murit jenn yitte la am, benn bëgg-bëgg la am, lenn lay dàkk, mooy ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, moom lay dàkk ci lépp. Jubluwaayam it benn la, te mooy jëmmi suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax sëñ bi teg ce ne ñi nga xam ne Yàlla rekk mooy seen yitte, ñooñee ak fuñ mën a ne ñooy ñoñam, ñooy waa këram, ñoo di njabootam, ñoo di ay taalibeem itam. Loolu mooy gàttalu li sëriñ bi doon woote. Ku ne xam ne nag ne ca Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee woote. Diirub Maam Mor Anta Sali di nekk ci kaw suuf, mësula yëngal dara. Bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ca déwén sa la taxaw ci digg daara ji wax ne: ala man kaana saxibana littaallumi falyandur li nafsihi wal yadhab xaytu shaa wal yawi li jinsihi wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina. Daa taxaw ci digg daara ji, yor ab dokkam, ne képp koo xam ni jàng la fi indi woon, seetil ku la jàngal. Koo xam ne nag lii ma bëgg nga bëgg nga toog, dal di tëju ay fan. Wax nañ ne Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na li ëpp ci daara ji dañoo dem, lu tuuti ci ay nit ñoo fa des. Ñooñee nag ñoo njëkk di ay taalibeem, di ay murit yoo xam ni bu ñuy wax tey yoonu murit ca ñooñee la tàmbalee. Ñooñee nag fi mu jaar ak ñoom leer na. La ci jiitu mooy njàngale moomee bàyyiwu ko, daa soppi aw doxin ci biir njàngale mi. Sëñ Moussa Ka sax wax na ne ba ci Touba daan doon na jàngale, maanaam njàngale mi da ko dénk ay nit, waaye teewul léeg-léeg mu ñëw ci daara ji joxe bind. Léeg-léeg itam taalibe yi muy jataay ak ñoom di leen jox ay bind yoo xam ne mooy tombam yii ñu xam. Sëñ Moussa Ka nettali na ba ci Touba bañ sancee Touba, dars bu mu joxe ca Alfiyatu bnu Malik ba àgg ci faalun qiyaasu masdaril muadda min di thalathatin ka radda radda, xaal dikkal ko bu kawe boo xam ni am naa ak moom ba waxtu wa delsi ca bis ba ñaari fan yoo xam ne xaal bi dëkkul. Wax na ne keroog la gëj a toog di joxe dars ci téere xam-xam yooyu. Waaye njàngale mi da ko dénkoon ay jëmm, ay nit. Ku ne xam na ne Sëriñ Maam Mor Jaara da doon jàngale xam-xam, Borom Daarul Muxti itam da doon jàngale xam-xam ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ Mbakke Buso da doon jàngale xam-xam. Sëriñ Daam Abdourahman Lo da doon jàngale alquran ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ Mouhamad Dem noonu, sëriñ Mouhamad Lamine Gueye jëm mooy noonu, Firdawsi ak Cheikh Makhtar Bintaloo ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Cheikh Massamba mi. Kon daara ji dafa soppi aw doxalin, moom ci boppam daa féetewoo di taalifal waa daara ji, samp nag ay nit yuy jàngale. Loolu moo tax mu taalif ci wàlli xam-xam yépp, taalif na ci tawxiid lu bare bare bare, Mawaahibul Quddus ak Faydul Ganiyil Mughni, Faydul Alimil Xabiir ak Jasbatu Sigaar, al Xidmatul Mutahara ak yu bare bare bare. Fiq itam taalifal na leen ci lu bare bare bare, Jawharu Nafiis ak Nahjul Xaqiqa ak ay suruux yu bare bare yu mu def ci yenn téere yi, lu mel ne Muxtasar Cheikh Khalil ak Risalatu Abi Zeydin ak yeneen ak yeneen. Tasawuf it taalifal na leen ci lu bare bare bare, Masalikul Jinaan, Mulayyinu Sudur, Munawwiru Sudur, Maxaaliqu Niiraan ak yu bare bare bare. Noonu la ko toppee. Léeg-léeg mu dajale xam-xami diine yépp ci benn téere, Lu mel ne Tasawudu Shubbaan ila tibaa'i maliki dayaan, Tasawudu Shigaar. Léeg-léeg mu def téere boo xam ne day jàngale ak taalibe ak teggini ab taalibe. Lu mel Nahju Qadaa'il Xaaj, muy dem rek. Kon moom dafa féetewoo woon di leen taalifal la ñuy jàng, ndax loolu ci njëlbeen nga waxoon na ne maa leen warlul li ngeen war a xam lépp ci diine, dinaa leen ko bindal. Moom nag la mu war a def moom def na ko ba mat sëkk. Ñi mu ko doon defal nag ñoo war a xool seen bopp seen digg ak loolee mu leen doon defal ak lam leen ci sant. Loolu benn pàcc la ci, te mooy wàllum njàng mi, waaye dafa sos itam daaray tërbiya, nga xam ne ku jóge ci daaray xam-xam jee ñu jaarale la ci. Ndax sëñ bi da wax ne xam-xamu kese bu àndut ak jëfe ak tërbiya, borom mën naa bañ a jariñu ci xam-xam boobee. Moo tax xam-xam jëfee tax. Ki nga xam ne dañ ko jàngal kese itam te yëruñu ko, mën naa doon lu ne. Kon tërbiya daa mënta ñàkk. Ak tërbiya ruuxiya mooy tax sa xol leerug Yàlla tàbbi ci, nga mën a mos neexiitu gëm Yàlla. Loolu yi nag moo tax sëñ bi sos daara joo xam ne daara tërbiya la, nga xam ne moom ci boppam moo ko jiite, moom defar ay nit bañ mel nañ war a mel, mat sëkk, di ay nit Yàlla yu jeex ci seen borom, mu samp leen ñuy defaraate ñoom. Moom la Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax ne saara bihim ala minhaji riyaadati bit tajwiici wal istixdaami alkathiri wal xamli ala dikri alkathiri bil haylati wal qasaidi wa dawaami taharati wal ictizaali an innaasi wa xususan innisa. Daa tàmbali jaar ak ñoom yoonu tërbiya, te mooy di leen tàggat ci ñi meb xiif ak di leen liggéeyloo ngir dindi tàyyel akuk rëy ci ñoom. Sóob leen itam ci tudd Yàlla gu baree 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 bari, waxtu wu ne ñuy tudd Yàlla. Sóob leen itam ci jàng xasida, waxtu wu ne ñu koy def. Waaye waxtu wu ne ñuy taqoo akuk laab. Ku ak laabam firiku rek, mu daldi laabaat, mu daldi jàppaat. Waaye di beru nit ñi nag, kii tërbiyewu di dongab tërbiye moom daa war a sori jalaw jalaw ji ak coow li ak jaxasoo bi góor ñi jigéen ñi. Suñ mag bi mësta nangu ab dongab tërbiye di jaxasoo wala muy dem ci kër jigéen ñi, loolu mësu ko nangu. Mas naa wax borom Daaru Muxti ne ko bu ñu lay aayee jaxasoog jigéen, sa waajur wu jigéen moo tax, waaye ab jàmbur moom waxi nopp. Loolu kon foofee la tàmbalee ca Mbàkke Kajoor, muy ndigal loo xam ne Rasulullah ci moom moo ko jox, ci li Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana wax ne Rasulullahi moo waxanteeg moom, xamal ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars. Foofu lu mat a ràññee am na fi, te mooy sëñ bi daa jot ñetti ndigal yu bokkut. Ndigal la jëkk ca Mbàkke Kajoor ndigalu tërbiya la, rabbi lañ ko wax asxaabaka bil himmati. Ba mu demee ba gànnaar, foofee lañ ko joxe tariqa, te mooy al wirdu, wirdu woo xam ni xaas, woo xam ne mutalaqan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, rasulullahi joxal ko ko boppam. Foofee la tariqa duggee. Ndax sufiyanke yi bu ñu waxee tariqa rek ñu ngi ci jublu wirdu bi, ku ko amul kenn du la tuddal tariqa. Wird xaas bokkut ak ya ko jiitu woon. Waaye ci mujj gànnaar it lañ ko digal yeesal diine ji. Foofee la tàmbale di jàngalewaat xeetu njàngalin woo xam ni lépp lu mu jàngale woon ci diine da ko tàmbalewaat di ko jàngalewaat, tëlifaat téere yépp, ngir ne booba dañ ko digal mu yeesal diine ji. Kon ñetti ndigal yooyu benn bokku ci ak moom moroom ja ci biir wooteb sëriñ bi. Wax na ne rasulullahi moo ko digal, amarahu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Rasulullahi da ko digal mu jàngal murid yi ak képp ku nangu laabire ci jaam ñi. Woote bi foofu la tàmbalee. Ñi ko njëkk a topp nag dafa jaar ak ñoom ci taxliya ak taxliya, te mooy Génne ci ñoom mbooleem jikko yi nga xam ne gërëmuñ ko, lu mel ne rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak sax ak nuuru ci mooy Yàlla ak mbañeel ak soxor ak yi ni demee. Yooyu la defoon yitte ci génne ko ci ñoom, waaye tàbbal ca nag jikko yi Yàlla gërëm, te mooy jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te mooy lu mel ne dëggu ak sellal ak wakiirlu ci suñ borom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak sax ci tudd ko ak di ko sant ak ragal Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci lépp, di dund ragal Yàlla, di dund itam doylu ak bàyyee sa mbir yépp sa borom, wóolu suñ borom tabaraka wa taala ak màggal suñ borom ak kersa ak rus suñ borom tabaraka wa taala. Yooyu jikko moom la doon jëmbat ci ñoom. Loolu moo leen jural nag ginnaaw bi li ñuy wax at tajalli, te mooy leerug suñ borom dal di fenkat ci seen xol. Ittaqu firasata al mumini fa innahu yanduru bi nuurillah, loolu la yonente ba waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Te mooy gaañi Yàlla yi buñ demee ba set ci mbooleem sikk yi, leerug Yàlla day fa huwa ala nuurin min rabbihi, li suñ borom wax ci Alxuraan. Leerug Yàlla lay day tàbb ci seen xol. Aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, yamshi bihi fi nnaas. Leer goo xam ne nekk ci ñoom, ku leen gis rek jariñu. Ida ru'u dukira Allah, na yonte boo xam buñ ne ku leen gis rek sa xel dem ci sa borom. Kuñ jaxasoo it wàll jikko aku melo, ku leen gisit bëgg leen ngir Yàlla, ndax leeru jikkoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day feeñ ci ñoom. Loolu yi foofu la leen yóbbu, waaye nam leen fa yóbboo mooy mosu leen a may dara. Da leen daa xamal ni am na juróom benn kiiraay yuy dogu murit, nga xam ne mooy li dox diggante murit bi ak mu àgg ca la muy sàkku ak la muy bëgg. La ci jiitu mooy lekk gu bari ak naan gu bari ak jaxasoo bu bari ak wax ju bari ak nelaw yu bari ak sàggan ci tudd Yàlla. Nee na yii dañuy dog ab murit. Da leen daa xamalit ne ab murit am na jikko yoo xam ni mënu koo ñàkk, te mooy faw mu xam, faw mu xam, waaye lim xamit faw mu jëfe ko te dëggu ca te sax ca te bañ a jàdd mukk. Bu ko defee dina am lim bëgg, dana mujj sell cell teg biir, xolam fees dell ak leeru Yàlla, xalaatam yépp jëm ci suñ borom. Mu mujj nag àdduna dootu ko safati dara, ab diinaar ak donju suuf yem ci moom. Waaye mu amee jikkoy suuf, kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malih. Suuf si lu waaye buub xëpp ci kawam, waaye boo gasee lu baax rek ngay gis ci moom. Murit noonu lay demee, mooy lu ne mën nañ ko ko waxal, lu ne mën nañ ko ko jiiñ, waaye ku jaxasoog moom ak mbaax rek ngay gis ci moom, ab taar rek ngay gis ci moom. Suuf ku ne koy dëgg, yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadiimu. Suuf ku baax dana ko dëgg, ku baaxul dana ko dëgg, kuy topp Yàlla dana ko dëgg, kuy moy Yàlla dana ko dëgg, waaye danaa dégg rek. Murit it ku ne lay mën a jaxasoon, waaye melo wam amee du soppi ko mukk, dara du ko soppi itam. Bu demee ba am lu muy teraanga yu muy defalit, du ci xàmmee kii ak kaa. Wa ka saxaabi wa ka qatril maayi fi dilli wa saqi bila istisnaayi. Taw bii buy taw du xàmmee kër yi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ak jullit ñi ak yéefar yi, yépp lay tawal. Murit noonu lay doxe. Sëñ bi loolu leen ci loolu leen daa xamal, di leen xamal ne murit am nay melo.
Yuñ koy xàmmee murid saadiq ba ca jiitu mooy day dëggu ci bëgg ab sëriñam, waaye day topp ndigal bàyyi tere, moom lay doxe. Waaye du diŋat itam ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Day bàyyee boppam itam ak sëriñam. Murit it am na melo, te mooy du amuk bëgg lu dul bëggug suñu borom tabaraka wa taala. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Bëggug suñu borom moo di bëggam, tànnug suñu borom moo di tànnam. Ndax murit daa jaay boppam, daa jaay boppam jënde ko ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum. Ku jaay nag la nga jaay moomatoo ko. Yow bi nga ñëwee da ngaa jaayante, jaayante mooy da ngaa am loo joxe, sa jëmm nga joxe, jënde ko ngërëmul Yàlla. Foofu leen sëñ bi yóbbu woon, di leen xamal ne murit dëgg-dëgg du niig niigal, mooy liggéey bu mu war a def tey jii mu koy xaare ëllëg, déedéet. Fa saadiqul muridi man yanqalibu bi xukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaahi ma hunaak. Di leen xamal itam ne murit day jihaad ak bakkanam. Sëñ Tuubaa àgg na ci giñ ni jihaadu nafsi mooy jihaad bi gën a rëy. Hada la amriya al jihaadul akbaru. Wax ne murit bi su fekkee da nga bëgg àgg ci Yàlla, na nga xam ne mënoo àgg mukk te dogoo baaraas yi nga xam ne mooy baaraas yi bakkan yi. Wa laysa taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabaati yaa nabil. Wax ne bakkan dafa bari ay pexe te seytaan da koy jàppale. La muy njëkk a bañ mooy topp Yàlla. Soo xëccoog moom ba sóob ko ci topp Yàlla nag, mu dugal ci ay rax ak ay sikk ci biir jaamu gi. Boo fexee ba jaamu gi sell, dara raxu ko, mu bëgg laa nawloo sa jëf. Kon jihaad ak bakkan mënta ñàkk. Waaye dara wax ne bakkan mbër la moo xam ni boo ko bëggee daaneel, ñett a ngi yoo xam ne mënta ñàkk, te mooy faw nga xañ ko lim bëgg, faw it nga sëf ko lu ko ëpp doole, lu ko ëpp doole ci ay jaamu Yàlla, waaye faw nga dëgërloo sa borom nag. Moom la sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma daa wax ne sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi wax ne lii tax a àgg yett la, te mooy yenu la nga àttan, di doxee na nga mane, te dëgërloo suñu borom tabaraka wa taala. Waaye sëriñ bi da leen daa wax it nam ne jaayante akub sëriñ it mënta ñàkk. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi. Na nga jaayante akub sëriñ, ndax fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Loolu nag mooy càllale yii ci biir yoon fii ci kër gi. Mbooloo mi dañoo jébbalu ci sëñ Mahmoudan, mu jébbalu ci Cheikh Massamba, mu jébbalu ci sëñ Tuubaa. Loolu mooy càllale jaayante. Càllale yooyu nag sëñ bi wax ne boo ci jokkuwul yow demoo fenn. Buum goog yi mooy gi nga xam ne ci la mooy gi lëkkale murit yëpp. Noonu la amee ci jaayante, waaye noonu it la amee ci wird wi ak mboolem askar yi ñuy def. Murit du nekk ca mbedd ma lu mu fa for jël ko jëfandikoo ko, déedéet. Mag ñi daan wax ne murit du gàggante koo ca mbedd, lu muy jël ci kër gi la koy jëlee ak ci sëñ bi. Waaye sëriñ bi leen daa wax ne murit it day nekk ab jullit ba noppi nag doog a doon murit. Kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna. Da ngay nekk ab mu'min, gëm Yàlla, di jullit, di jëfe santaane suñu borom yi, doog a dund nag tasawuf ak dox wuti suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye xam-xamit sëñ bi dara wax ne bul ko sàggane mukk. Ba tey sëriñ bi dara wax ni li lay xamal ne sëñ bi moom li mu woote lenn la, te mooy iraadatu wajhillahi subhanahu wa taala. Mooy sëñ Basiiru dafa nettali lu am solo, wax ne benn bis Dafa yable ca daara ja moom sëñ bu mag bi, ku ñuy wax Abdullahi Jaw, ne ko boo demee neel waa daara ja: inna man kaanat himmatuhu mutaalliqatan biddunya aw bil axirati mujarradatayni aw ixdahuma mujarradatan falyansarif anni. Képp koo xam ni addunaa yitteem, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ni alaxira yitteem, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ni adduna ak alaxira yitteem, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ni Yàlla kese moo yitteem nag, mu toog. Kon moom li mu woote mooy jëmmi sun wut Yàlla ak dox wuti sun borom ak di dàkk ngërëmul Yàlla ci lépp. Loolu mooy gàttalu wooteb sëriñ bi. Ku mas a àndalit, ku mas a ñëw jaayanteeg moom, dana la tërbiya. La muy jëkke yow mooy xamal la say farata, sóob la itam ci liggéey loola ngir dindi tàyyal ci yow, waaye feral loola itam sa bakkan, génne ci yow ak rëy ak bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg alal. Waaye sóob la itam ci tudd Yàlla gu bari, ndax danaa wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Waaye def ci yow itam nga xam ne li ngay gën a nit du dara lu may gën koo ragal Yàlla. Kon loolu mooy gàttalu manhaj bi nga xam ne sëñ bi ku masaa ñëw ci yow ci moom, boole ca nag sóob la ci ay teggin. Ay teggin mooy ruuxuk ak murit. Lu mu génn rek, bu dee jëmm, jëmm joo jëmm ji dee la, murit gu dee la. Yàlla Yàlla musal ci murit googu. Loolu mooy gàttalu kon li sëriñ bi doon woote jëm. Mu am nag ma ba tey mën na maa gàttal rek mën xaju sëñ bi ak wooteb sëñ bi ci ne woote bu mat la, boo xam ne wet gu ne day mottali morom ja, dee su jàpp li it bàyyi la ci des. Li mu wax ne hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Jafe-jafe bi mooy yii sëñ bi wax ne ci la jubbantee njabootam, teg leen ci yoon woowee. Ñenn ñi day ñëw jàpp benn pàcc, bàyyi ba ca des. Foofu la sikk tàmbale. Fekk lépp ngay jàppandoo. Sëñ bi doo jàpp wet gi bàyyi, da ngay jàpp lépp sëriñ bi. Hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri ma salaati wa bil madhi. Muy woote boo xam ne dafa tegu ci kaw Alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashiu. Mooy li mu woote jëm ak fa mu leen woo jëmee mooy ci Alquran, mooy ca sunu borom, waaye jaare ko ci Alquran ak sunna. Muy yoonu xam-xam ak jëfe xam-xam. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Li mu leen woo jëmee nee na mooy ci xam ak jëfe. Kon yoonu xam-xam la, jihaadi xam-xam la sëñ bi woote: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Waaye xam-xam nag bu am njariñ, ndax sëñ bi wax na ne am na xam-xam yoo xam ni amul njariñ. Naafiquhu alladi lfata taallama lillahi waxdahu wa allama, lillahi jalla waxdahu wa allama. Waaye xam-xam bi nag, ku ne xam na ne ci biir diine ji am nañu gën a jëm ci wetu xel kese, topp xel comme mu'tazila yi ak yi ni demee. Am ñu jëm ci naqlu, waaye sëñ bi daa boole ñaari manhaj yëpp, mooy aqlu ak naqlu, mooy ilmun yaji bi aqli naw bi naqli, ni mu ko waxee. Waaye muy woote boo xam daa tegu itam ci jàmm. Wax na sax ne bih di iyaali bilaa bukaay, ñaan suñu borom mu jubbanti ñëpp te dara luy sababu metit ak i jooy bum ci tàbbi, bilaa idan aw alami. Kon dafa tegu ci jàmm. Sëñ bi aaye na sax lépp luy xajamal xelum nit sax, nee na yow murid bi bul ko def, bul ko wax. Daana digle ne na ngeen di yéene aw yiw, di ko wax, di ko jëf te sax ci. Neen loolu ku ko def di nga am jàmmi adduna, di nga am jàmmi àllaaxira. Kon sëñ bi ci jéggale ak jëllale ak yërmaande ca la woote jëm, ndax ñaana na yërmaande mbindeef yépp. Rahmaanu hëb li jamiil xalqi rahmata man yugni an charri man qur'anahu qaraa. Ñaan na ak dundam ñépp jariñoo ko.
Ijal xayaati nafa ahli zamani wa gayrihim waliyakun bi amani. Moo tax mu daa santaane ne bu kenn diingat beneen tariqa mbaa sëriñub jàmbur. Fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi xaysu ma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad. Bul weddi kenn, bul diingat kenn, jàppal li nga jàpp te ngoy ca. Waaye biir ngir yi itam bu kenn parparloo ci ay ngir, ndax ñépp ñu baax lañ. Ay immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Moo tax man damay wax ne yoonu murit mooy yoon woo xam ni dañuy xool bi aynil jamaali, te mooy li sëñ bi wax ne yaquuduni alxabibu bil mahabba, maanaam rasul lay da ko wommat ci kaw mahabba, mooy bëgg Yàlla ak bëgg lépp lu ñuy askan sunu borom tabaaraka wa taala ak lu Yàlla moom, te mooy bëgg yonente bi, bëgg mbindeef yépp nga xam ne njabootu sunu borom lañ. Wax ne yaquduni lillahi xubbun wa jamaal, xubboog jamaal ci lay dox. Yoon woow yi nag kon dara mënu koo xajamal. Yoon wu leer naññi la, wu jag la, wu sell la, woo xam ne ba tey jii ku ca jéem sa kem kàttan da nga dal di gis jeexit ya nga xam ne moom la ñu njëkk ña amoon. Dara mënu ko xajamal. Waaye ñi koy jëfandikoo nag nekk ci biir yoon woowu, ñoom ay sikk mën a leen a dab. Seytaan day liggéey ci seen biir moom. Sikk yooyu yi nag moom la ñuy jeexale. Ku ne xam ne sëñ moom leeral na lépp, wax na ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa saqihi dahaq. Mooy ak neen ak i caaxaan màbb naa ko, bu doon tabax dama koo màbb ba maasale ko. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati, sama lépp dama koo jox suñu borom. Radadtu billahi wa birrasuli man xaalafu lxaqa wa niltu suuli barraani ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Te mooy ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, damaa taxaw fi seen kanam, delloo leen seen caaxaan yeeg lañ nekkoon lépp ma màbb ko. Yàlla setal ma ci mboolem luy nuru bokkaale Yàlla ak naafiq ak lu dul noona. Kon yooyu yii sëñ bi wax, saa yu dellusee rek wala ñu gisaat ko rek, xamal ne liggéeyu seytaane la ci biir ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk ay murit, ñoo bëgg a bokk ci wooteb sëriñ boobu yi. Li jiitu nag ci yi nga xam ne, ndax ni ma ko waxee, du murit yi li ëpp ci ñoom man nga ne ñu baax lañ, ñuy góorgóorlu seen kem kattan lañ, ñu am ay jikko yu rafet lañ, ñuy jaamu Yàlla lañ itam te di ko sellal, te bëgg lu baax lool, di def ay xadamaat, ay xidma bu rëy ci biir mbooloo mi. Ba tax na sikk yii ñuy waaj a wax day dab ñenn, mën naa bañ a dab ña ca des, waaye ña ca des it mën naa am ñoom it ay sikk yu leen dab te duñ dab ñi ci des. La ca jiitu nag ci sikk yooyu mooy woyofal liy maye taalluq ci sëriñ bi. Man damaa jàpp ne murid li war a jëkk nekk yitteem mooy ak ajoom ci sëriñ bi wér, te sëñ bi xaw na noo leeral mboolem yi maye ak aju ci moom. Yooyee nag fi mu ne nii yu ci bari da ngay gis am ñu koy woyofal, tàmbale ci jaayante. Am na ñoo xam ni dañuy nekk ci biir yoon wi waaye duñ amub sëriñ, nga xam ne moom dañuy sax mën a toog di waranteeg yow ci ne sëriñ ci moom daanaka jëru ko moom. Léegi jëlal wirdul maaxuus rek, dégg nga, am nga taalluq bu jërutul ngay aju ci kenn, wala boog jàng yoral ak xasida di ko jàng rek, dégg nga, jëru ngay ànd ak benn sëriñ. Te loolu njuumte la. Jaayante daa bokk ci ak murit te am ay jeexit yu rëy. Lu dul dara, Rasulullahi waxoon na ci xadis bi imaam Muslim net li ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jahiliya. Jaayante ci daa bokk ci lislaam. Nit mësula dugg ci diine ji te jaayante woo. Sëñ bi ñëw yeesalaat kon loolu mu mënta ñàkk, te day maye taalluq itam. Ñaareel ba ci yi nga xam day maye taalluq mooy lu mel ne jël wirdul maaxuus.
Murit yu bari dañ ko woyofal, jàpp ne yoon wi du yoonu ay wird ak yooyu. Nga xam ne boo yore kurus sax dañ lay mën nañu woyofal sa mbir yow. Loolu it ci yi dugg si la te dab yennati murit. Ba tey ni ma ko waxee léegi, ñàkk amub sëriñ, loolu benn la ci yooyu yi nga xam day dab yennati murit ci sikk. Ndax sëriñ mënta ñàkk moom. Sëriñ Tuubaa moo wax ne fa kullu man lam yata'addab zamanan ala yaday cheikhin fa yalqal mihana. Ku amulub sëriñ faw nga sonn ci kaw suuf. Li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaanu. Ku amutub sëriñ, seytaane mooy doon sab sëriñ ak bànneex di la womat. Waaye sëriñ bi wax na ban xeetu sëriñ lañ war a topp. Ci biir toppub sëriñ it ay njaxasang fi ak i sikk yoo xam ne tàbbi na ci. Te mooy sëriñ it sëriñ bi wax nañu ci lan lañ koy topp. Mooy wa xaytuma amaraka al murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Bu la digalee na nga def lim la digal, bu la teree bu mu la gis ca lam lay tere. Waaye wa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu. Ku la bëgg a jëmee ci lenn lu may Yàlla nag, nee na na nga ko daw moom kooka. Wax na ne wa fil maasi laa tuti maxluqa. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, mooy Yàlla bul ci topp mbindeef. Te dangay gis ci biir topp sëriñ am ñu ko bëgg a àggale ci ba nag jëf-jëf yoo xam ni Yàlla ci moom da ko aaye subhanahu wa taala, tere ko, muy ay mooy Yàlla yu fés moom. Loolu danañ ci jaare rek wax benn mbir moo xam ni moom ñu bari seetlu nañ ko, te moom dafa dugg si moom ci suñ biir. Te mooy ab sëriñ léeg-léeg day am protocole boo xam ni mooy wër, moo koy wër. Nga xam ne tey bu doon dugg si ci baas bi, baas bépp ay jaxasoo, fi mu war a toog day ñëw lamb fii kii ni. Xam nga loolu ab sëriñ, sëñ bi xam ne moom moo waroon a gën a dëddu ñëpp, gën a woyof ñëpp. Bu ñu demee ba mel ne président de la république boo buy ñëw, xam nga kooku sëñ bi ma war naa seetaan mbir mi. Ak beneen mbir sax, léeg-léeg sëñ bi ci moom dana mel na mu war a mel, waaye ñim doxale diggam ak taalibe yi foofu la jafe-jafe bi ne. Sëñ bi dalay yomb loolu nga mën koo gis waxtu wu ne, waaye jëwriñ jéemu samp moom doo ko mën a gis mukk moom. Ay randiw ngay am, doo ko mën a jot téléphone. Nga xam ne moom du li ko sëñ bi sampee woon diggam ak taalibe yi daanaka duutu ko mën tee doxal moom. Loolu protocole yooyu yu juddu la ci biir ak cëriñ ak taalibe, te muy yoo xam ne mën naa indi jafe-jafe yu bari nag. Ndax taalibe yee nga xam ne ñoo gën a woyof mbubb, ñooñe dañoo soxla sëriñ bii, te protocole yi day dox seen diggante ak sëriñ bi. Beneen mbir nag te mooy woyofal itam tërbiya ruuxiya. Tërbiya ruuxiya ci murit la bokk. Murit ci boom bu masaa jébbalu faw ñu tërbiya ko ab diir doo ko yewi mu dem. Loolu daa mënutoon a ñàkk ci murit. Sëñ Tuubaa ba muy leeral ak taalibe bi dafa wax ne murit bi mi ngi mel ne liir bii doo ko juddu. Wax ne liir bii doo ko juddu faw mu am diir boo xam day nàmp ci wetu ndeyam, mënta sorek ndeyam. La koy jariñ mooy meew mi balle ci weni ndeyam kese, leneen lu mu bëgg a lekk du sotti. Murit noonu la demee, faw mu am diir boo xam day taxaw akub sëriñam ba sëriñ bi am lu mu def ci moom, tem doyloo sëriñ bi itam. Ndax danaa wax ne ab liir bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen. Tërbiye googu yi nag fi mu ne moom lee mu tuxoo fi moom. Ñu bari ci ñi nga xam ne sax dañoo jóge ca daara ja moom nanguutuñoo yóbbu seen doom ca daara ja. Sëriñ sa nga xam ne ñoo leen waroon tërbiye itam, na ma Yàlla jégal, sunu classe gi ñi ñu tuddee sëriñ boog laa bëgg a wax, am na ñoo xam ne ñoom xamatuñ maanaam ci moom lan mooy ak tërbiye ci moom ba ciy jaarle keneen moom, nga xam ne kenn tërbiye wu leen yéen ñoom. Yooyu ay jafe-jafe la. Jëmmi xam-xam itam, masalan woyefal xam-xam, loolu it sikk la soo xam ne tàbbi na ci biir yennati murit, woyefal xam-xam. Te xam-xam Sëñ Tuubaa ca la woote jëm, wajaal binaa iya binaa ilmi, lim doon tabax ci xam-xam la ko tabax. Wax ne ujahidu bil ulumi, jihaadi xam-xam ca la woote. Nga ñëw bëgg woyofal xam-xam ne yoon wi du yoonu ay jàng yooyu, mbir mi nekkul ci téere. Te wax ne, te sëñ bi wax ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin. Wax na sax liñ koy donnoo bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi.
Bala ngaa mën a am ci ndonol sëriñ bi, ndonol ruux gi, dangaa yittewoo liggéeyal alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy diine ji. Nga bëgg a woyofal xam-xam. Ba tey bokk na ci sikk yooyu mooy woyofal jëmmi diine lislaam nag. Am ñoo xam ne dañu bëgg a teqale ak murit ak lislaam, te ñaar yooyu mënuñoo teqali ko. Murit bi faw mu nekkub jullit doog a mën a mbiram mën a baax, ndax lislaam mooy fondement bi. Murit doog a ñëw tabax ci, taxaw ci kanam. Tabax bu amul fondement day màbb. Te Sëñ Tuubaa moom leeral na bu wér ne diini ilal jannatil islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa daa nassun min Allahi. Wax na ne raditu bil islaami diinan laa yazul. Wax na ci diine lislaam la ne ñi ko melal ñëpp, Sëñ Basiiru ak Cheikh Mouhamadou ñu Dagana wax ne ne dundam gépp moo doon iqaamatu arkaanil islaam, taxawal ponki diine ji. Kon loolu it Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne lu dul lislaam dama koo jaay moom, bi'tu siwal islaami bil islaami, damaa jaay lépp jënde ko lislaam. Loolu ku ko woyofal kon sikk dab na la soo xam ne bokkul ci murit. Waaye woyofal jaamu Yàlla itam tàbbi na, te jaamu Yàlla ci murit la bokk, ci cosaani ak murit la bokk, ci principe ak murit la bokk. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Siiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Wax ne ñi nga xam ne dañoo woyofal jaamu Yàlla dañ leen di gurgur ñoom ñëpp yóbbu sawara. Kooku kon kuy askanoon ci moom waroo woyofal dara jaamu Yàlla moom. Jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne wala takun muntabida sariya, bul wàcc mukk sariya, ndax fa nabduha ila rada daria, buntub alkane mooy wàcc sariya. Nee na yooyu ci sikk yi nu dab la, yi dab yenn ti murit bokk. Masalan, sëñ bi daa digle mooy ci alxuraan ak sunna. Am ñoo xam ne baat yooyu sax dañuy jàpp ne baat yi ñeneen la moom, alxuraan ak sunna, fekk loolu sunuy baat la nun moom. Sëñ Tuubaa ci moo wax ne usikum wa nafsi bi mulazamati kitaabillahi taala wa sunnati nabiyihi. Loolu wax na ko ba tey. Kon jëmmi alxuraan ak sunna moom bu ñu koy wax murit a tax. Ba tey woyofal alquranul karim, am ñoo xam ni murit yoo xam ni mën nañoo, maanaam ba ñuy murit ba léegi boo mutul tiimu kaamil di jàng mësuñu ko def. Xëy loolu yaakaar naa lu léew na nag moom, loolu moom bëriwul, waaye mën naa am ñoo xam ne jëmmi alxuraan moom dañ koy woyofal. Loolu nag sikk la. Alquranul karim, sëñ bi ci moom daa wax ne kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xad rusim. Ndigalu Sëñ Tuubaa la lu amut laam-laame. Bépp murid bu aju ci man, bis bu set na nga jàng alquranul karim. Wa laazimu tilawata alqurani fi lleyli wannahaari bil imkaani, adim tilawatan li dal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi. Kon woyofal alquran loolu it ba tey sikk la soo xam ne dab na yennati murit te bokkul ci woote sëriñ bi, bokkul ci murit. Ba tey woyofal jullik mbooloo. Sëñ Tuubaa dëkk bu mas a sanc te wax na fa jàkk. Murit yi lañ leen daa xàmmee mooy mën a dem jàkka. Sëñ Ibrahima, Cheikh Ibrahima Diop Masar yi ba mu leen di tagg dafa wax ne yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Waxtu ne foo leen jàng ñoom murit Sëñ Tuubaa bi ñi ngi jàng alxuraan waxtu ne, te dañuy bàggante yoonu jàkka ja. Loolu lañ leen xàmmee woon. Sëñ Mbàkke Buso ba mu leen di tagg dafa wax ne laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaaxihim wal xarsi bil juradi. Mooy xam yoonu jàkka ja. Bu ñu dee nag ba jàkka moom ñu bëgg koo moomale ñeneen, foofu sikk tàmbali na. Ba tey faggu lu lew, loolu moom murit yu bari ñi ngi ci, waaye am na ñenati murit ñoo xam ni maanaam seen yitte liggéey moom booluwuñ ko seen mbir, te liggéey daa bokk ci principe yoon wi moom. Fondement yi nga xam ne ci la yoon wi taxaw, liggéey da cee bokk. Ñaq jariñu, fàggu lu lew, wajtahidu fii talabil xalaal, loolu ndigalu Sëñ Tuubaa la, na ngeen farlu ci fàggu lu lew. Sëñ Tuubaa dara aaye, dégg nga, tawaakul, mooy ne da ngay wëkkirlu te yaakaar li ne ci loxoy nit ñi ak seeni poos. Loolu it ba tey ci yi tàbbi la bokk na ci tàbbi itam mooy xidma Ci ak murit la bokk. Xidma mooy loo mën a defal mbindeef nga defal ko ko te Yàlla rekk tax, doo ci wut ak pay mbaa ku ko xam mbaa ku la sant. Loolu it nag murit yaa ngi koy def moom ci anam gu kawe, waaye nag daa féete boor. Mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne faxdimhumu turran li wajhillaahi, mooy na nga def xidma boobu, na nga ko defal ñépp, bul ci seetee kenn. Te am na ñoo xam ne seen sëriñ rek la ñuy seet, la ñuy liggéeyal, waaye duñ liggéeyal keneen. Am na ñoo xam ne seeni waajur dañ leen di bàyyi ca kër ga te duñ leen mas a xidmaal. Am na ñoo xam ne seen mbokkum taalibe mën nañ leen xidmaal, waaye ab tijaan moom duñ ko xidmaal mukk. Am na ñoo xam ne mën nañoo xidmaal sax jullit, waaye yéefar tubaab yi xalaatuñ leen a xidmaal. Fekk faxdimhumu turran moom kenn da cee génnut moom. Sëñ dinaay wax ne Cheikh Souhaïbou bu Mbàkke mu baax ma ak mag ñu baax ñi, da nga daa gis biir kër gi ñu wutal fi bët, ñu wut fi bërëb boo xam ni dañ fay sotti pepp bis bu set ngir picc yi jaar ci kaw asamaan si di ci mën a xewlu. Loolu xidma la boo xam ne picc yi dañ koy defal ak mbindeef yi naaw. Kon xidma boobu yi wërta féete boor. Ba tey bokk na ci lii tàbbi si itam muy sikk, te mooy bëgg àdduna nag. Murit ak murit daa taxaw ci kaw dëddu àdduna. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel mooy bëgg àdduna bokkul ci murit. Sëñ Basiiru nee na ñi àndoon ak sëriñ bi, sëriñ bi leen daa yar ci fatmi nafsi an malaadi dunya wal iraadi an il jaahi wal maali wal inkibaabi ala al amali saalix wa ixlaasi niyati fi kulli shay. Te mooy dala génn ci ñoom bëgg àdduna. Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Wuldul Hasan ca Fathu Samil Alim wax na ne sëñ bi wax na ne àdduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq ba mujj nee na ñu ne ko taxawal. Bi mu taxawee àdduna ñu wër ko ci wet yépp. Nee na ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna moom. Li feeg yaa ngi ci àdduna si lañ lañi xamal ne yow juteegoog Sëñ Tuubaa dara. Sàggan ci tudd Yàlla itam, mu di jàmbaar lañ lool ci tudd Yàlla, wax dëgg Yàlla. Bis yi ñuy def muy bisi xasida, nga xam dañuy toog di jàng xasida ba waxtu wa delsi, te xasida mooy tudd Yàlla gi gën a kawe. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, ni ko sëñ bi waxe. Waaye am na nag yenati murit nag yu néew yoo xam ni tudd Yàlla ci moom boolewuñ ko ci moom. Loolu nag sikk la, duñ jàng xasida, duñ jàng alxuraan, yoruñu maaxuus, laa ilaaha illallaah duñ ko sikkar. Murit goo xam da ngay toog rek di xewlu nii, xam nga loolu sa waay murit googu gu yees la. Sëñ Tuubaa dara wax ne murit wenn ñamam wi gën a neex mooy dawaamu dikri dil jalal maliki. Amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Kon ba tey beneen mbir nag boo xam ni tàbb si na, te mooy alfawaariq ak tabaqiya, te mooy Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee, Sëñ Basiiru nee na ñam daa tërbiyee da leen daa xamal li ñuy wax fahmul musaawaat, xamal la ne yow li ngay gën a nit du dara lu may gën ko ragal Yàlla. Id akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi, loolu la daa wax. Waalam bi annama tafawutal wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Mooy li ngay gën a nit du gën koo ci genn wet gu may gën koo ragal Yàlla rek. Sëriñ si loolu lañ leen toppe, mooy dañ ñoo gën a baax, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñoo jege suñu borom. Am nay classe sociale yoo xam ne amoon na ci réew mi, lu ñu tuddee géer ak ñeeño ak jaam. Te loolu léeg-léeg ay métier koy waral, mooy tëgg, kii day tëgg, kii di ëw, kii di yatt, kii di daaj ak yu demee noonu. Loolu ay métier la, juróon nag ay classe sociale. Sëñ bi mu ñëwee loolu da ko fee jëlee woon moom. Biir société murit bi sëriñ bi taxawaloon, daawoo ci gis classe sociale yii, ndax danaa jël métier ma nga xam ne mooy métier yu ndaw yi di ko defloo borom yax yu rëy yii ak jàngkat yi ak doomi soxna yi. Doomi soxna yi liñ daa def mu di ko defloo ñële, mujjoon kenn xàmmeetu leen, di leen boole itam ci ay sëy. Waaye loolee nag daa tam loo dellusiwaat nag foofu. Kon sikka ngi noonu boo xam ne bu mat a lijjanti la. Ba tey ay teggin, teggin moo dig murit. Dinaay wax lu bari ne murit bu doon jëmm mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, mooy jëmm ji ngay seen, waaye ruux gi mooy ay teggin. Secret bi nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom. Ruux goog yi na nga xam ne mooy teggin yi, Ruux googu nag fi mu ne ku ne gis na ne moom it tàmbali na am jafe-jafe. Murit dawut wax lu ñaaw ak lu ñagas. Dinaa nett lu xaw a xoromu te mu wér. Ñu wax ne kenn ci mag ñi ñoo ko defoon. Sëñ bi daa dégg ab yëngu, nee nañ laaj yëngu bi lu ko sabab. Am ku ne ko bu ma ci amee ndigal dinaa ko nettali. Muy nettali benn xew-xew bu xew ca marché ba, waaye nettali na ko ba àggal te dara ci tooñ mënoo ko cee dégg. Mooy da ko wax ne ko waa jaamub Yàlla la woon bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg bu fekk ko fa, ñu ànd ñoom ñaar jiitle di yokk seeni jéego, tuut tànk yowoon ca penc ma di leen ko yokkale. Mu mel ne ka jiitu la ñu dab ba di ko tegu ay bant. Jaamub Yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal, xam nga kooku moom ku ne xam na li muy tekki. Tuut tànk itam waxut ne dafay gone, waaye tànk bi tuuti rek xamoo lu ne ci moom. Waxin woowu ak teggin yooyu nga xam day feeñ ci seeni wax ak seeni jëf ak seen xaal yépp moo doon ak murit. Bu ñu demee ba murit mën a taxaw di wax ay wax ju ñaaw ju kenn mënta dégg, jafe-jafe am na. Kooku moom jafe-jafe bu rëy rëy la. Maanaam loolu moo bu dee bu doon jëm murit googu bu doon jëmm, xam ne ruuga génn na moom, jëmm ju dee la moom, dara ci dund nekkatu foofu. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari ci teggin yi dox diggante suñ borom, sa digg ak sa borom, ak yi dox sa diggante ak mbindeef yi. Ba tey bokk na ci yi nga xam ne yu tàbb si la, mooy loolu moom maa ngi koy jégalu, waaye bu ma waxee sëriñ rek sëriñ su ndaw si laa jublu, sama ñi ma ko sañ wax. Waaye sëñ bu mag bi dadaa wax ak taalibe yi. Sëñ mag bi njëreem dawul xëy suba ba ngoon te ginnaaw julli, kenn ci ginnaaw julli yi du toog wax ak taalibe yi, danaa waxtaan ak taalibe yi. Sëñ Basiiru nee na yubassiruhum bihi uyuba nafsi, ci jataay yooyu ci leen daa xamal seen sikki bakkan, di leen leeral dëgg-dëgg diine, di leen yéege itam, di dindi ci ñoom sikk yi, di dugal ci ñoom jikko yu baax yi, di leeral seen xel, di gën a dajale seen yitte muy jenn, muy wut Yàlla. Jataay yooyu yi nag léeg-léeg day ñàkk ci diggante ab sëriñ akub taalibeem. Sëriñ boo xam ni, taalibe boo xam ni maanaam xamul ci sëriñam dara, moom mosu koo gis, bu ñëwee du ko mën a dégg, mënuñoo jataayoo, amul benn jëflante bu dox seen diggante. Bu may day rek ba mu bokkoom daan di teg rek. Suñu menn mbokk mu xoromu ku baax, mbokk mu baax la, dafa mas a rëbbi fu sori ci biir réew mi, dem fekk fa benn waay, mu ne ko man ab murit laa, ne ko diw sàngam, sëñ diw sàngam mooy sama sëriñ. Da ko wax ne ko sax man ci waa kër sàngam laa, damay bañ a tudd kër yi. Mu ne ko yow kuy sa sëriñ? Man de ñooñu xam naa leen, kuy sa sëriñ ci ñoom? Mu tàmbali teen di kii ba mu yàgg mu génne kalpe bi, tàmbali bëgg a xool ba turu sëriñ ba, nga xam ne fàtte na sëriñ ba moom. Nga kooku, maanaam kooku nu muy jëriñoo ci sëriñ boobu doo ko xam, moom fàtte na turu sëriñam, moom xamatu kuy sëriñam moom. Kon sëriñ ak taalibe dafa am jëflante bu war a dox seen diggante. Beneen sikk nag, Yàlla Yàlla musal, te mooy di xemmeem li sëñ bi dige te li sëñ bi digle doo ci def dara. Sëñ bi dige na kullu muridin bi yaluudu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu. Sëñ bee ko wax, murid bu aju ci moom faw nga texe, di nga mucc adduna, di nga mucc àllaaxira, doo am benn jafe-jafe tey ak ëllëg. Waaye wax na ne kullu muridin bi yaluudu fal yudim. Kullu muridin yi daa bari, am na yoo xam ne ay dige la, waaye am na yoo xam ne ay digle la. Boo toppee dige yi rek te doo def ci ndigal yi dara, jafe-jafe bu rëy mi ngi lay xaar. Ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen rafet njort, waaye bu leen topp njort. Ne rafet njort mooy li Yàlla digle nga ci jëm jéem sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lu mu diggee ëllëg na nga yaakaar ci. Ne topp njort mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim tere doo ko moytu, lu mu diggee na nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Bokk na ci itam jafe-jafe yi mooy Xaal mag ñi dañ ko daan nëbbu ak ay xar baax ak mbirum baatin lu la ci dikkal ak loo gis waroo taxaw ak moom. Sëñ Tuubaa dara xam ne lépp lu ngeen gis ci yoon wi, na ngeen xam ne lu ko kawe mag ca ginnaawam, na ngeen dox te wëy. Gaaw a taxaw nag daa yomb léegi. Gént rek ak gént, gént ga sax leerut, nga ne gis naa loo xam daal moom daal di koy firil sa bopp yow. Cheikh Tidiane mu xorom moom dara wax ne gént goo xam ne ci tëkkusaan nga ko tàmbalee ràbb, xam nga ko gént. Joxe ci yoonu Yàlla, loolu ci ak murit la bokk, waaye wëreesu cee am settee la Sëñ Tuubaa waxoon: wa ka saxaabi wa ka qatril maa i fi dhilli wa saqi. Garab gi, keram gi du wax ne ñi baax rek ñooy kerlu ci man, déedéet, ñéppay kerlu, ku baax ak safaan ba. Murit it ak joxeem noonu la war a demee. Sellal itam ci murit la bokk, la bokkoon. Sëñ Mat Lamin dafa wax ne boo ma laajoon li sëñ bi woote, gàttal bi mooy ixlaas rek, mooy sellal. Te sellal boobu it léeg-léeg mu des jëf yoo xam ni ki koy jëf ci moom moo xam ne lii moom Yàlla taxul, ndax ku ko waxul wala bu dul fu ñu koy waxee wala fu siiw wala fu kii du ko def, wala mu bëgg ñëpp teg ci bët, ñëpp gis ko. Loolu sikk la bu dab yennati murit. Nekk noonu woyof itam ci murit la bokkoon. Sëñ Bay Jaxate daa wax ne fee jant bay fenke ak fee muy xaloo soxe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Waaye fi mu ne ñëpp ay sëriñ lañ daanaka. Jataay boo toogee doo xàmmee sëriñ si ak ñu dul sëriñ si, ñëpp sëriñ lañ. Woyof tàmbali naa am jafe-jafe moom it. Ba tey sëñ bi dara aaye ànd ak koo xam ne day mooy Yàlla mooy gu fës. Te fi mu ne def xarit koo xam ni waxuma la mooy Yàlla waaye ab yéefar la, loolu bari na lool. Sëñ Tuubaa dara wax ne wa xaalitil mu'mina bi taawuni, amma ala al ada fala tuaawini, wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi haba bil kanafi, wala tuxaalit saaxibal isyaani. Kuy mooy Yàlla bul ànd ak moom mukk, bul jaxasoo ak moom, mooy Yàlla gu fees. Nekk noonu daganlu mboolem kabaayir yi, murit ak murit sart wirdul maxuus gis nga da cee bokk, bàyyi kabaayir yi. Te kabaayir yi sëñ bi wax na ko. Waru itam dugg si na, ndax murit ñaari xaal la war a doxe, mooy xawfu ak rajaawu. Mooy yaakaar war na ko am ju dëgër, waaye war naa ànd ak itam ragal Yàlla xol. Ragal Yàlla xol googu nag léeg-léeg day fàddu. Te sëñ bi waxoon na ne bul waru mukk, wala yaxurrannaka ma huna samat satarahu fiika min al qubxi. Nit ñi mën nañoo bañ a xam, waaye Yàlla xam ne yow sa biir. Kon lii nit ñi wax bu mu la war mukk. Wala yaxurruka maqaalu naasi hada al fata min akyasil akyaasi. Wala yaxurruka maqaalatuhum fiika bila ilmin wa tabjiluhum. Kon li kër-kër jéeg yii nii bu mu la war mukk. Yow xam nga sa bopp boo wéetee, soo baaxee xam nga, boo nekkee ci safaan xam nga, boo nekkee ci li fi sëñ bi bàyyi woon xam nga, boo nekkee ci loo xam ni sa bànneexi bopp la itam xam nga. Waaye dund gi gu gàtt la, te balaa gaa yi takk la yóbbu ca armeel ya. Te Sëñ Tuubaa daan wax ne kat am na ñoo xam ne maa ngi ñoom yomal xiyam duñ fa gisee mukk, ndax lañ ne dama caa nekkutoon. Ma jeexale nag ci ñaar, mel na ne guddal naa, mooy yitte ju suufe daa bokk ci murit yitte ju kawe. Rabbi asxaabaka bil himmati la ko Rasul lay waxoon. Mooy murit yoonu yitte la, yitte ju kawe la woon. Fi mu ne nag ku ne xam ne yitte yi moom suufe na. Xoolal fii rek màggal gi ba màggal gi jeex, ñi fi ñaanlu lu jëm ci àllaaxira ak suñ borom ñu néew lay doon. Ay milliards, kër ga ma tàmbali fee, pi place bee may waaja kii, yooyu mooy ñaan gi. Nga xam loolu mooy yitte yi moom. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Yonente bi dara wax ne inna Allaha azza wa jalla yuhibbu maaliya al umur. Nit ki nga xam ne day yittewoo yitt mbir yu kawe yi. Ci misaal rek, tey magi murid yi, sëñ Masamba Kanni Buso, ba muy jaayanteeg sëriñ bi, dafa wax ne saraftu himmati Li himmati rijaal wa himmatu rijaali wajhu dil jalaal. Wax ne yitte gaañ yi mooy jëmmi suñ borom, moo tax yitte joojee laay dàkk. Mbooleem ñi jaayanteeg sëñ bi noonu, sëñ Daaru Asan Njaay ba muy jaayanteeg sëñ bi am na xasida gum ca def, waaye dafa wax ne lillahi qad zurtuhu laa gayruhu arabi. Maa ngi nii di wut ci sëñ Tuubaa, waaye nag lu dul suñu borom du sama yitte. Id laysa zinatu hindin bi xawjaati ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya. Ngërëmul Yàlla moo doon seen yitte. Cheikh Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moom mi ma waxoon itam ba muy jaayanteeg sëñ bi dafa wax ne hadi ziyaratuna yaa rawdata al qutaba yaa qudwata al ulama yaa malja al bashari qiraaya fawzun wa ridwanun wa takrimatun. Mooy ngërëmul Yàlla yooyu moo doon seen yitte, waaye du woon mbir yu suufe yi. Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma waxoon na wax ju am solo, tawil ko itam tawil boo xam ne ci mbaaxam la ko tawilee noonee rek, ndax dafa wax ne murid yi kenn du fi ñëw di ma wax lu jëm ëllëg, mbiri tey rek lañ may wax. Loolu ci mbaaxam ca la ko tawilee wax ne seen xel daa dal ci ëllëg. Dëgg la, suñu xel dal na ci ëllëg, waaye nag bu fekkee yitte murid yépp mooy mbirum tey jii ëllëg ak àdduna rek, kon warees naa seetaat yitte yi. Te mag ña day fa ñu nekkoon ci yitte, dañu xool ci misaal xiyaamu layli rek, sëñ Mamoor Jaara nga xam ne 100 rakka la daan nafila guddi gu ne, te alxuraan la ciy tari. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo alxuraan jëpp la daan nafila ci ñaari rakka. Am na ko ñuy wax sëñ Mansoor Jaw, wax nañ ne néegam da cee wutoon buum koo xam ni da koy takk ci baatam ngir bëgg bu naree tëdd nelaw rek yeewu ngir mën a xiyaamu layli. Xiyaamu layli dafa bokkoon ci murit te mooy dundal guddi. Yitte yi ñu defoon ci xam-xam gis nañ ko, bind ay téere, liggéey liggéey bu rëy ba ci anam gi ñuy wootee jëme ci suñu borom. Sëñ Moussa Ka dara wax ne lu ma la wax ci alxuraan laa ko jële wala xadis wala ci daam laa tuxale, mën haj bu leer. Kon yitte yi moom it jafe-jafe am na ci. Fi nga xam nag fi lay daanele mooy loolu moom sama mbokki jàngkat yi ñoo ko am, ñoo ko moom, te mooy jaxase ngir yi. Sëñ Tuubaa dañoo tegoon ci manhaj bu leer ak ngir yu leer. Bu dee ci pas-pas am na lu ñu ci tànnal, bu dee ci fiq am na lu ñu ci tànnal, mooy mazhabu imam Malik, alaykumu bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Tey da ngay dugg ci jàkkay murit, bu ñuy noddu fa lay tàmbalee, ñeenti allahu akbar la ñuy wax, loolu du mazhabu Malik. Am na riwaaye beneen boo xam ne moom la ñu sukkandiku, ñaari allahu akbar lay doon, waaye bëgg a naaral naaral naaru naaral gee naar yi def wax allahu akbar allahu akbar ñeenti yoon, loolu bokkut ak mazhab bi. Ñu tàmbalee jàng alxuraan nga gis ñu jaxase nag riwaayaat yi, jaxase riwaayatu Naafi ak riwaayatu Xafs Aasim an Aasim. Loolu ay jafe-jafe la, mooy jaxase ngir yi ak qiraat yi. Gis nga dëkki murid yu mag yëpp da nga daa gis dañu am sax jàngkat boo xam dañ ko siwee mu ne xosari xosari lañ jàng, waaye dangay dégg jàngkat naar yu ndaw yi nga xam ne seen tajwid sax leeragul, nga xam ne neexitu kàddu gi rek moo ca ne. Kon murid gi dañu am manhaj ak yoon woo xam ne dañ cee tege naka jekk, yoon woowu nag ak ngir moom yi bañ koo wàcc mën la ñàkk. Biir ak tasawuf it da ci am yoon wuñ ci sëñ bi tànnal, woow it ëpp naa wàcc. Maa ngi jégalu bu baax bu fekkee ne wax naa njuumte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.